Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 16 fan ci jumaada saani yi, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru décembre ci atum 2023. 16 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahuma basut alayna min barakatika wa raxmatika wa fadlika wa risqik. Allahuma basut alayna min barakatika wa raxmatika wa fadlika wa risqik. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji dox ci dimbali jitim yi, maanaam kiy dimbali jigéen ñi nga xam ne seeni boroom kër dañoo faatu ak way ñàkk ñi, mi ngi mel ne kuy jihaad ci yoonu Yàlla, wala mu mel ne kuy naafile guddi yi te boole kook di woor bëccëg yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: assaa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah aw al qaa'imi alleyli saa'imi nahar. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal 10 simili ak benn. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal 30 simili ak juróom. Tàkkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal 30 simili ak juróom. Timis 18h51, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili ak benn. Gee 20h02, juróom ñetti waxtu yu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn, di so 18h47, juróom benn waxtu yu tegal 47 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.